Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, dalee na jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak Clédor Sène mujj nañu am liberté provisoire ginnaaw bi nga xamante ne ni topp nañ leen pour menace de trouble à l'ordre public ak acte de nature à troubler l'ordre public. Criminalisation wu homosexualité, mu mel ni rek xalif généraux yi signé nañu ab pétition di waajal nag ab proposition de loi boo xamante ne nii dinañu ko yóbbu ca pencal ndawu réew ma ngir rek ñu xool naka la ñu koy voté. Aïssatou Diop Fall nekk taskati xibaar àdduna ci sortie wu Adji Sarr tey wax rek ne anam yamu ko defee ñu bëri jàpp ne rek ab dictée préparé la. Moom Aïssatou Diop Fall nag la cay xalaatam moom moo di rek Adji Sarr nangu na sax nag daal di affronter askanu Sénégal, wax ak ñoom, te sax nag moo tey def dictée préparé. Na mu ko waxee nag ak yan contexte la, dinañ ko jukki ci xibaar yi. Dinañu wax tamit ci affaire Fatou Kiné Ndiaye, nekk étudiante fële ca Maroc te ñu tegoon ko loxo pour trafic de drogue. Mu mel ni rek lu bees am na ci ki nga xamante ne moom moo di Massoukh Meng mi ko joxoon colis bi, mujjee nañu ko teg loxo. Mbokk internet yi, pàcc gën a fës ñu ngi noonu, ñu ñëw ak yéen nag ci jukkeek xibaar yi, daal di nag koy tàmbale ak libération provisoire bi nga xamante ne nii daal di koy tàmbale nag ak mbiri Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak Clédor Sène. Mu mel ni rek xibaar bu yees bi nga xamante ne moom la ñu jot moom moo di rek am nañu liberté provisoire. Terewul nag parquet bi war a rek communiquer ci waxtu yu ñu jëm ndogal li nga xamante ne ni moom la jël ci demande yi nga xamante ne moom la Birame Souleye Diop, Abass Fall ak yeneen ci ay 19 manifestants daal di dugal rek ci wàllu boobu. Ñu fàtte rek ne li leen toppee woon moom moo di rek menace de trouble à l'ordre public ak acte de nature à troubler l'ordre public. Affaire ngóor jigéen fi ci réewum Sénégal, mu mel ni rek xalif généraux yi signé nañu ab pétition boo xamante ne ni rek dafay jëm ci wàllu criminaliser li nga xamante ne moom moo di wàllu góor jigéen fi ci réewum Sénégal. Tànk jéego yooyu nag ñi ko tàmbali di mooy association bi la di Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoom nag seeni mbëbët jamono ji mooy rek ñu def ab proposition de loi boo xamante ne ni dafay criminaliser homosexualité. Ñu fas yéene ko nag bind daal di ko yóbbu ca pencal ndaw réew mi ngir rek ñu mën a voter loi boobu. Bu ñu sukkandikoo nag ci professeur Cheikh Omar Diagne li mu xamle, mboolem xalif généraux daal fii ci réewum Sénégal ak it nag yeneen i kuréelu ñeel wàllug diine fii ci réewum Sénégal daanaka rek signé nañu pétition boobu ngir rek ñu mën a criminaliser li nga xamante ne moom moo di mbiri góor jigéen fii ci réewum Sénégal. Xibaar yi itam bokk na ca la ñuy waxtaanee xalaat yi nga xamante ne moom la Aïssatou Diop Fall daal di am ci sortie ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr. Moom nag la mu xamle moom moo di rek ndaw sile déjà am na rek courage daal di génn nag jàkkaarloog askanu Sénégal, daal di rek wax ay dëggam. Te bëri nag ñu bëri ñoo xamante ne nii dañoo jàpp ne rek nga xamante ne moom moo di Adji Sarr ab dictée préparé la def, maanaam rek ba muy def déclaration dafa teg ay kayit di ci sukkandiku rek ngir wax soxlaam. Ki nag kile nag di Aïssatou Diop Fall daal di rek wax ne am na droit def ko, te sax nag moom moo tey def li nga xamante ne moom moo di ab dictée préparé, ndax nag yoon la buy jàkkaarloog askan wi di wax ay dëggam. Am rek ñoo xamante ne nii dañ koy teg ci yoon naan ko lii nga war a wax ak lële. Tey waxaale rek ne ñi nga xam ne ñoo jàpp ne ay ki nga xamante ne moo di Adji Sarr ab dictée préparé la def, ñu fàttee rek ne wala boog mu fàttee rek ne ki nga xamante ne moom moo di Sonko sax nag buy def déclaration wala muy wax dafa teg ay kayit yoo xamante ne nii ci lay sukkandiku di wax. Kon nag argument boobu daal li nga xamante ne moom la nit ñi teg ci Adji Sarr teguwut, ndax nag lu tax rek ñuy nangul lenn li Sonko te duñ ko nangul ki nga xamante ne nii moom moo di Adji Sarr. Aïssatou Diop Fall daal ci tënk jàpp na ne rek kile di Adji Sarr bu toogee rek di liir li nga xamante ne moom la war a wax, daf ko war a def ngir rek bañ a wax ab njombe, ndax nag wax ci mbooloo dafa xaw a metti. Xibaar yi tey itam bokk na ca la ca gën a fës affaire étudiante bi li di Fatou Kiné Ndiaye mi nga xamante ne nii dañu ko teg loxo pour trafic de drogue ginnaaw bi nga xamante ne nii quitté na Maroc bi nga xam ne fa la nekk di jàng, bëggoon ñëw vacances fi ci réewum Sénégal. Am na ku ko yónnee ab colis dàll, ndeke dataal ca colis ba ab sinébar la ca def, ba tax na nag ñu tegoon loxo ndaw bile di Fatou Kiné Ndiaye toll ci 22 ans, daal di koy nag Yóbbu en garde à vue. Waaye nag mu mel ni la ca lu bees am na ca ginnaaw bi nga xamante ne nii kile di Massoukh Meng réeroon na rek, daal di àbb ay tànkam, daal di daw, ñu mujjee ko nag jàpp fële ca Agadir. Consulat bu Sénégal nag moo ca dox ay tànk ya jéego ba am résultat boobule. Ginnaaw nag ba ñu tegee loxo xale boobule di Massoukh Meng, ca la ñu ko rek teg ci loxoy police marocaine. Dinañ ci ñëwaat ak yeneen i xibaar. Keneen ki àddu ci affaire Sonko ak Adji Sarr moom moo di Selbé Ndom, nekk ab seetkat. Moom nag, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom daal, dafa rek comparer version Adji Sarr ak version ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Khady Ndiaye mi moom salon Sweet Beauté boobu. Waaye nag lam ca déduire rek moom moo di ba mu déglu ñoom ñaar ñëpp seeni kàddu, ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr la mu wax moom moo gën a tegu. Selbé Ndom nag dem na ba yokku ca ne rek moom bu fekkoon ne dafa nekk ci yoon, ki nga xamante ne moom moo di borom salon bi lay jël daal di tëj, ndax rafetluwul benn yoon nga jël ay xale di leen utiliser ci ay salon de massage, ndax anam yi nga xamante ne ni moom la jël xale yooyu di leen maaseloo ay client, daanaka rek dara rafetu ci, ndax nag dafa rax ak ëffal ñaari nit, nekk ay góor ak ay jigéen. Bokk na nag ca la mu xamlewaat moom Selbé Ndom, moom moo di rek affaire Sonko Adji Sarr bile ay rabam woon nañ ko lu mat benn at ci ginnaaw. Te sax nag naam moom dafa sopp ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, waaye nag coow li nga xamante ne nii daal moom lañ ko tudd jamono ji, daanaka dara neexu ko ci, ndax it nag bëggul woon dégg benn yoon ni dem na ci yenn heure yi ci ab salon de massage ba ñu ko fay jiiñ ab sàkku. Te sax nag Ousmane Sonko jamono ji mënul seetal boppam ci mbir mi, xanaa rek mu def li Adji Sarr wax, daal di nag jàpp ba seere jël kaamil waat ne musta sekk ak ndaw soosu li di Adji Sarr, nekk ab masseuse bi nga xamante ne nii moo tuumal Ousmane Sonko ni daf ko doon sàkku. Dame Mbodj nekk membre ci coalition bile di Le Peuple àdduna rek ci yenn kàddu gi nga xamante ne ni yenn ci ay ministre président Macky Sall wax nañu ko ba ginnaaw bi nga xamante ne ni gis nañ fi ay manifestation yu tar yu fi amee fi ci réewum Sénégal. Moom nag la mu waa xamle moom moo di dafa yërëm sax ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall, ndax daanaka yenn ci ay ministre am ay toj-toj rek la ñuy wax, daal di koy nag tàmbalee ci ministre de l'Intérieur Antoine Diome, ginnaaw bi nga xamante ne ni génn na daal di wax rek ne ñenn ñu bëri ci manifestants yi ay terroriste lañ. Maître Malick Sall nekk jëwriñ bi nekk wàllu justice itam daal di koy feelu ca France 24, daal di wax rek ne itam yenn ci ay manifestants yu ngi gis ci xeex bi nga xamante ne moom moo amoon te fii nii réewum Sénégal, ñu ci bëri daal ay mbëru làmb lañ yoo xamante ne dañoo toog diiru benn at amuñu benn activité. Moom Dame Mbodj nag mu jàpp ne kàddu yooyu noonu nekkul ay kàddu yoo xamante ne nii rafet na, te nag di waxaale rek ne dégg nañ rumeur ne ab remaniement dina am, te sax nag bu amee na président Macky Sall xoolaat bu baax a baax ñamuy jox ay poste de responsabilité, ndax it nag yenn ci ay ministre comme ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice, moom jàpp na Dame Mbodj ni ñooñu daal dañ ñoo war a abal. Mbokk internet yi, foofu nag la ñuy jaaree daal di ndar keppe xibaar yi bëccëg bi. Cant ngërëm ñeel na leen, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.